Tabaski bu commencé ñëw rek, jafe-jafe yi tàmbali. Maa ngi fàttali ko tabaski daaw jéeg si laa ñàkkee sama waajur bu góor ak sama mag ma bokk ak ndey ak baay, accident bu métti si veillu tabaski bi, ñu bàyyi fi liir bu tooy xepp. Ndeysaan, tabaski daaw ñu may ma soxna, waaye amaguma bànneexu sëy ndax joxaguma xolam. Xanaa jigéen nag ku ko teral dina la jox xolam. Moo waral may sonn di dugg su lu ne. Sama yaay su ma ko rusul woon dinaa ko laaj mook sama papa jour tabaski ba xam. Non, loolu su ma ko laajee dina xaw a rëy de. Ma jóge si loolu, sama yaay imposé ma ñaari xar si koo xam ne mënul am sax benn. Waaye Yàlla bëri na sutura, Yàlla bëri na sutura. Sama soxna si na bëgg rek, waaw, soo mu jox ma xolam quoi.
Ah mais Ndiaye.
Naka mu?
Naay, yaa ngi toog.
Non, non, tooguma, damay bërëngu nii.
Xool ko.
Eh. Looy def nii?
Non, man yow gannaaw yow ñoo far, yow xam nga mooy loolu noonu, sama gannaaw nga an sama umpaañ. Umpaañ. Xoola, dama war a dugg sama kër maam nii léegi nii. Mais xoola, mooy loolu noonu, daan demee Tabaski, dañu am programme bu ñu tuddee bu baax. Ak kii see, xoola tiktokeur yi, xoola ay boobu neexul, cër boobu neexul.
Donc doo changé ci lii nga nekk ba yow ba tey.
Ah, daa am dugg rek, après ñu leen wax jantal nga. Nga.
Wuy ma, delloo waale buntu kër gi boo génnee.
Waaye sa tëj bala.
Xëcc ko. Dafa nar a dof dof lu ba dof quoi. Dafa nar a TikTok ba foowee carrière am bi nii ci zéro.
Lan ngay keroog?
Li faa la golden laay waxal walaay. Kaay, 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 kaay. Foo jëm?
Bunt bi laay tëj.
Non, li faa génn moom laa ko wax léegi, delloo na ko, kaay. Tëj nañ.
Kon jàmm am na.
Bàyyi di patiner. Chaque jour max la amal confiance ci man.
Loolu kay kenn waxatu ko, am naa ko ci yow ba jeexal ko.
Voilà, mi ngi noonu, bul am xel ñaar ci man.
Sañ-sañ nga de.
Waaw, mais c'est normal. Parce que ku yor ku mel ni yow, il faut que muy def yu baax yi. C'est normal nag. Ci kaw ba ci suuf nag, lépp yow laa ko may.
Te fa la toll? Xool ko.
Ah boy, Golden Boy.
Waaw, mais Lifa. Lifa, foo jëlee lii?
Waaw boy, tey dañuy ñëw pour TikTok.
TikTok, TikTok téléphone yi yëpp.
TikTok yi yëpp.
Boy, bu ba dooroo téléphone yi tamit, boy.
Déedéet, bii bu père la, bii bu mère, bii bu maam.
Léegi yow ban téléphone la ñuy TikTok?
Boy, nañ ko taf si miir bi. Ah, moo la am naa lu ma indi, gisoo lii.
Ah boy, lii waa lii pour la fii nga koy taf. Lii laa koy taf, essayé.
Waaw, am teel ma yi.
Andi.
Non, bàyyi, bàyyi, bii lañu TikTok.
Demal rek yow.
Ah boy, ka jàppale ma nga may tax a dama ko.
Yow kay defar rek, demal, demal.
Yow seer nga, xamoo yii. Xamoo yii.
Mais te taxaw ma xool. Boy, boy, fii du ñu arrangé, wàcceel tuuti, wàcceel tuuti.
Boy, nii la ñuy gën a boowee.
Ah.
Boo ba yàqu, tax bàyyi.
Demal. Boy, lii jaaxal nga ma, lii day jàpp di.
Boy, li kolewul de.
Ah, xam nga ne kolewul, da ngay dof dof. Nañ dem gaale ñu TikTok. Bëgguma benn wax, nañ dem gaale.
Sa gaale? Dew ma sa gaale, sa gaale nga xam da ngay def jànq bi nga xam booy TikTok mu taxaw nii bokk ci affaire.
Jur bi la bokk, da nga koy comprendre, kër ga la nekk na, bàyyi say ngay def.
Togg rek la mën.
Nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Boy, dem leen si bunt bi.
Billaahi du ma ko laal.
Boy, nañ dem si bunt bi.
Ban bunt bi?
Ci tabaski lañ jëm nag.
Waaw kay, foofu laa bëggoon ñëw.
Ñëwal ma.
Ay xaar.
Dinaa la jëndal xar mu rëy, bu rëy, bu rëy, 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 rëy. Nga dugal ko ci kër gi muy daagu. Xar bi gën a cher ci Sénégal aussi, yow laa koy jëndal.
Yow, xar nan la mën a duggee si kër gi?
Kon danga maa fàtte. Bi ma lay héberger, yaag sa soi-disant jëkkër boobu, sa affaire genre jëkkër boobu nga xamante ni nii kenn xamul lan la. Depuis booba tey ñaata temps laa leen héberger ci biir kër gi? May utiliser sama intelligence te kenn xamul man ak yow lu ñu seq ci biir kër gi. Kon nag su ma la nee yaay tabaski dugal fii xar ci biir kër gi te kenn du ko xam, bu yeboo nga gëm ma parce que sama xel laay utiliser.
Tegal.
Beneen.
Benn.
Ah bon.
Tegal. Ñëwaat.
Te teg bala. Tafal bu baax. Ah, ah.
Doy na wala?
Baax na.
Na dool beneen. Indi.
Lii da nga sax dolliwaat beneen tamit.
Indi Booy, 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 indi.
Booy, relevé nga défi bi nag booy quatre.
Déggal.
Xaw ma l'homme 12 métiers la, xaw ma genre fowukaay yooyu. Xam nga ni moom xool mu dee sax du la ko indil maasama ak ray mu dee.
Bul yàq waxtaan bi ngir Yàlla.
Ah mais dama lay.
Suba ba tey sama xol a ngi neex. Soo bëggee mu nakare rek tuddal ma l'homme 12 métiers, xaw ma lan métier.
Mais nag yaay tabaski ba tabaski fu dara nekkul, bàyyi ci xel de. Maa ngi liggéey nag, yow yaa am fi téye woon.
Dama la fee waxtu mun a téye.
Ah mais bien sûr, mais nag comme dab teg ko fi nga daa teg ma génn dem parce que maa ngi tardé.
Te doo ma may tuuti rek nga bëgg ko fay teg rek 5 minutes rek.
Aw ma lu ma lay may.
Mais dama lay laaj de.
Comme d'habitude su ma wàccee day gën a neex.
Ah, loolu nga ma waxoon démb.
Su ma wàccee lay gën a neex.
Ah.
Xam naa li ma la. Waaw.
Ah.
Lu leer laa la.
Ah, comme baax na.
Teg ko fi.
Baax na ko.
Ana Siré?
Mu kese moo des ci kër gi.
Ñëwal kaay, ajul lool, ajul lool. Waa léegi booy yow événement bi lu ñu sol?
Jamput la woon.
Loolu lañ war a ñëw Faaru Mbaam ak Caay, loolu laa la waxoon yow tamit lan la?
Waaw, amul.
Ah, ku la baa nga fàtte ko.
Amul problème.
Léegi xoolal nañ répété. Waa léegi fan la ñuy jëlee xaalis bi booy?
Booy loolu du problème, xaalis bi. Booy da nga koy décaissé waat.
Eh booy xanaa sañoo lool déedéet.
Ñuy diriwaat. Nañ ko cotisé.
Ajul lool kaay. Son bi TikTok bi foog ñu répété ko gaaw gaaw. Ay xoolal bii la. Modou Dieng Kumba nee na nga ne ma day jël jël bu gannaaw suba. Baay Modou Dieng Kumba nee na.
Waa Lifa.
Waaw.
Yéen seen yi bàyyeegoo leen, yéen di ngeen dof ndax TikTok de.
TikTok bii nii naa si siiw, naa taxaw télé, ça va, comment vous allez?
Nee ko ñoo xew. Wax ko, wax ko, wax
ñoo xew te ay direct mooy dugg, ça va, comment vous allez?
Dund leen waaye di ngeen ko dundee ci kër gi tey. Wuy ma, maa ngi dem marché, fii kenn nekku fi.
Non, nous sommes les chiens méchants, man si kaw laay toog sax di visé ne lépp.
Kër gi kenn nekku fi.
Yow. Ay Kumba ngay duggi marché.
Leket gaa ngi ci digg boobu ba.
Kumba ay déedéet. Kumba ngay duggi marché.
Leket gaa nga
fii.
Lifa ye kon yow duggagoo.
Siré lan la?
Xamoo lan la? Yow ku ñàkk jom nga. Yow mën nga bëgg a teg gàcc si digg koñ bii. Ma def sama tokk rek, def sama tokk roob romb pour ñu naw ma. Yow kenn naw ma ndax yow nga ne da ngay wàcce ay saako xaw ma ciment xaw ma mel ni maçon. Yow dama liggéey maçon, yow maçon ngay liggéey nii.
Wàcce su may daan sama doole yow yaa tax man lu may sonn lépp yow yaa tax.
Man maa tax yow lii gàcce la ci man. Su man taxaw doo dem uti liggéey yu baax nga ñëw taxaw si digg tali bi ku romb gis la. Balaa maa dee nu laa lam 12 métier nga yaakaar ne yaa rey gay nag.
Ñu laaj ma ñaar saako laa wàccee gum, am naa 10 saako.
Yow lii moo tax par guddi ngay onk ma ndoq ba sekku maag yow dara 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 dara. Ñàkk jom ba bëgg a dee.
Jëlal 100 francs yi nga dem instant yi fayaguñ ma, jàppale ma rek. 10 saak laa wàccee gum, saak bu ne 200. Siré Siré daa mel ni may commencé bëgg de ah di ma di xool li may liggéey ak ni ma tilimee nii. Ndaka jekk jigéen su la commencé yërëm rek c'est parce que bëgg na la. Yàlla baax na.
Mais booy fi wér na de.
Waaw, yow sama nijaay mooy loolu.
Li tax kay muy denc si gannaaw fleur yi keroog, xoolal fii ni mu wéetee.
Mel ni kaasu ataaya.
Waa gars yi ñoo ngi nii gaale nijaay li faa war a sàcc sàcc bu am.
Bopp booy ka muy sàcc ci TikTok. Da nga bëgg ñu jàpp ñu xanaa.
Ba léegi.
Badou. Waaw, daal yi xëy na de. Waay jaay toog.
36 jours la ñuy sol daal, noo def mu camembert.
Eh boy, bàyyi sama umpaañ bi yow, sama nijaay du denc foofu. Poos umpaañ déedéet waaw.
Genre yi nag ak ñooy mën a denc fu ruxee la ñuy denc, waaye noo def ñu gis ko. Eh nekk te muus na de. Tegoon naa ne fii la koy denc. Waay.
Boy.
Boy, lii la buy sa umpaañ yi lay takkal sa nijaay.
Boy, lii du ko bàyyi moo la lii du ko takkale sama nijaay, yaa wóor la koy takkal.
Yaa wóor.
Yaa wóor la koy takkal. Yaa wóor.
Boy, sa nijaay.
Moo tax yaa wóor moo wóor de.
Li faa li may gis fii nii.
Booy, xam nga ne du denc foofu, lii lampe vees la, lii lampe vees la.
Gis nga li may gis rek.
Eh waay.
Xale bi may yàkkamti.
Ca Michael.
Ku la wax moom la?
Ca Michael.
Kan moo la wax moom la? Lu def nanka de xanaa seetuñu. Xoolal nanka.
Mooma.
Dañoo mën a tax defal na.
Mooma. Mooma. Badou. Golden. Golden. Jugal jugal bu ñu yàqal.
Maa ngi xam kat booy li ma gis.
Moom la dugal. Mooma mooma. Kaa ma yóbbu fa ma la daan yóbbu fana noonu. Booy mais waay.
Gis ak Rek gis ak Rek gis ak rambar gis ak.
booy. booy.
Waaw waaw Jordan, waaw waaw Jordan.
Ay jëkki ay jëkki.